Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin bahjatul bahaa'i wa diyaa'i wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Mbokki julli yu tedd yi nekk ci àddina bi di wetili ko wasaare, fu ngeen mën a nekk rek ñu ngi leen fay fekk di leen boole juróomi baat yi gën a tedd, gën a sakkan, doy bépp nuyoo te benn nuyoo doyul bul moom, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Del ci nañ sunu émission bii di Al Fatwa, ngeen di si ànd ak sëñ Habib alxames bu nekk si heure bi, ci caméraman bi sëñ Ibrahima Khalilullahi Jéeme. Yemoon nañ ñu nekk yéen si li nga xam ne mooy nit ki ndax ci julli fan la koy wàccee. Ñu ne ko woon julli feek deew du la wàcc. Ñu ne ata booy tëdd sax danga war a julli, ata booy mën a tëdd sa ndeyjoor danga war a julli. Su càmmoñ bi matul mënta tëdd nga tëddee ndeyjoor, bu ndeyjoor bi manut nga tëddee càmmoñ, bu ñaar yépp manul nga defeenu, bu defeenu manul nga jaaxaan, bu yooyu yépp mënul nag nga toog wéeru, wala boog nga toog te doo wéeru, wala nga toog wéeru. Xam nga nag wax dëgg Yàlla yépp di ay jaaruwaay yoo xam ne boo ko mënul defeel nele, boo mënul bii defeel nele, yépp nag wax dëgg Yàlla war nga see mën a man benn nag. Moo tax julli du wàcc nit ki. Foofu nag lañ tolloo, mooy wéeru daal lañ nekkoon. Kon foofu rek lañuy sof suñuy wax. Moo tax ñu ne la mufassiran lil istinaad, dañu bëgg a tekki lan mooy moowu wéeru ci biir julli, toog wéeru ak taxaw wéeru. Ñu ne wa salaatul naafilatin aw xaa'iman aw qaa'idan. Jullig naafila moom moo xam dangaa taxaw wala dangaa toog. Wal isnaadu allazi tabtalu salaatul qaadiri ala tarkihi huwa allazi yasqutu bi suqutihi. Wéeru bi nga xam ne moom boo ko defee julli gi yàqu, si koo xam ne mën naa taxaw, mën na bañ a wéeru, nga wéeru, julli ga na mu yàqu mooy la nga wéeru, bu la nit doxee woon ginnaaw sempi ko wala boog dindi ko, yow nga daanu, boobaa julli ga yàqu na. Ndax danga fab sa doole ji yépp sës ko sa la nga xam ne mooy la nga wéeru. Bu boobaa julli ga du nekk julli goo xam ne gu wér la. Xam nga julli gi mënoon wéeru gi mënoon nga koo bañ a bàyyi, mënoon nga koo bañ a def, ndax mën ngaa toog te doo wéeru wala mën ngaa taxaw te doo wéeru. Léegi nag bàyyi nga ko dem nga taxaw nga wéeru nga, wala boog bàyyi nga ko dem nga toog nga wéeru nga. Nga jël nag la nga wéeru def ko sa doole yépp. Ibrahima jóge ko sa gannaaw wër la, bu dee barigo la mu dindi barigo ba nga daanu, bu dee bant la mu dindi bant ba nga daanu. Te yow mënoon ngaa toog te doo wéeru, mënoon ngaa taxaw te doo wéeru. Kon wéeru gu nga wéeru moo tax sa julli ga yàqu na. Ñu bàyyi si xel bu baax. Wa in kaana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruh. Léegi nag barigo bi nga wéeru woon wala miir bi nga wéeru woon bu daanoo te doo daanu, te yow mënoon ngaa ñàkk bañ a wéeru, boobaa wéeru ga nga wéeru di julli dañ koo sib, waaye julli ga yàquwul. Kon muy ñaari yoo xam ne nit ki nga xam ne mënta julli te wéeruwul, wala mën na julli te du wéeru, mu dem wéeru te mën naa bàyyi wéeru ba, lam wéeru bu doxee ginnaawam génne ko mu daanu, julli ga yàqu na. Su fekkee ne nag mënoo wéeru wala mën ngaa wéeru, nga wéeru Li nga wéeru, ku ko mbas doo daanu, ku ko génne doo daanu, boobaa julli ga la nga def dañ koo sib, mais julli ga yàquwut. Moo tax mu ne la wala yasqutu bi suqutihi fa huwa makruh. Léegi nag wa amma naafilatu fa yajuusu lil qaadiri alal qiyaami an yusalliyaha jalisan. Bu fekkee ne da nga nekkatoo si li nga xam ne mooy farata, xanaa yaa ngi si julli naafila, mais mën ngaa taxaw te doo wéeru. Léegi bu la neexee si julli naafila may nañ la nga wéeru, même atta la ngay wéeru buñ ko dindee nga daanu sax julli ga baax na. Waaye nag walahu nisfu ajru xaa'imi, ki mën a taxaw wéeru, mu taxaw wéeru, na bàyyi xel ne bu jullee ba pare, léegi ki taxaw te wéeruwul mocce ba lañ koy fay. Yow mi nga xam ne taxaw nga wéeru julli ba pare, ki nga xam ne dafa taxaw julli ba pare te wéeruwul dañ koy fay 27 point. Yow mi nga xam ne dangaa taxaw wéeru ba julli gi pare, duñ la fay 27 point, mais genn wàllu 27 point moom ngay am si julli gi, mooy nekk sa fay. Ndax ku julli ba julli ga pare am nga 27 points yoo xam ni moom lañ la koy dencal ci sa carnet bi nga xam ne ni bu ëllëgee moom la ñuy vérifier ndax lii baax na wala lii baaxul. Balaa ñu vérifier benn nag julli wala benn jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla yi juróomi ponk la, balaa ñu si vérifier benn julli la ñuy vérifier. Bu baaxee duñ jàll sa ya des, mais bu bonee nag ñu vérifier ya des. Moo tax c'est très important ngeen di respecter julli, ndax moom la Yàlla gën a fonk ci juróomi ponk yi nga xam ne nii moo tax lislaam wàcc. Kon nag yow mi taxaw te wéeru, am nga fayooru genn wàllu ki taxaw te wéeruwut. Moo tax ñu ne la walahu nisfu ajri qaa'imi, genn wàll fayu ki nga xam ne dafa taxaw te wéeruwut. Wa yajuusu an yadxulaha jalisan wa yaqumu ba'da salika. Maanaam mën nga commencé julli naafila toog def ñaari rakka wala def benn rakka toog, deuxième rakka bi, parce que naafila bul fàtte ne ñaari rakka ngay def sëlmal, jóg def yeneen ñaari rakka sëlmal. Mu nekkee noonu ba fi nga mën a yem si naafila gi, wala la nga xam ne moom nga sasoon sa bopp ne chaque jour dinaa ko naafila. Am na ñoo xam ne duñ tudd mukk te julliwuñu 12 rakka si naafila. Loolu moom dañ koo saxoo, dañ koo dappetoo, ndax loolu lañ taamal seen yaram ba miin nañ ko, ba buñ tëddee te julliwuñu naafilewuñu 12 rakka, seen yaram sax nga gis ne du sawar. Léegi nag par 12 rakka yooyu, par deux rakka ngay def ne asalaamualeykum. Léegi nag deux rakk yi ngay def noonu, benn rakka bi may nañ la nga taxaw, bu la neexee benn bi nga toog. Loolu si naafila rek lañ ko ordonné, mais beneen julli bu mooy naafila ordonné ñu nga jul ta duggee sa toog ba mu yàgg nga taxaw, wala duggee sa taxaw ba mu yàgg nga toog, may ñu ko kenn. Man na bàyyi xel. Moo tax mu ne wa yajuusu an yadxulaha jalisan, waaye wa yaqumu ba'da salika, aw yadxuluha qaa'iman wa yajlisu ba'da salika. Mooy safaanu toog ba mu yàgg nga taxaw, taxaw ba mu yàgg nga toog. Bu si nekk rek si biir naafila may la ko, soo koy def yàqul dara si biir naafila gi. Mais farata lañ la mayul nga commencé ko taxaw mottalee ko toog, wala commencé ko toog mottalee ko taxaw. Loolu mayuñ la ko si farata. Naafila dong lañ la mayee nga commencé ko toog yeggalee ko taxaw, wala commencé ko taxaw yeggalee ko toog. Xanaa loolu leer na. Kon moo tax nag julli lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ñaa ngi julli waaye ñu si bari xamuñu naka la ak nan la. Te amul kenn kuy jéggi siraat te sa julli rek Calculé wuñu ko, audité wuñu ko ba nga xam ne yépp jaar na dans les normes, ñu door laa bàyyi nga dugg fooy dugg. Subhanallahi nag, su fekkee fekk nañ sa julli am benn ràkka boo xamee rek perdal nga ko si, wala benn julli boo xam ne nii da nga ko leb te fayuloo ko. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di bolante ay julli yu bari sa marché ba, door a wàcc nag dem ba sa kër ga ne xaaral ma fay lépp. Ngalawaay bul si fàtte benn julli, ndax benn julli boo fàtte rek xamal ne balaa nga jàggi sirat moo la fay tardel. Ay si xel baax. Ila an yadxuluha bi niyatil qiyaam. Léegi nag des na li ñuy tuddee distinction, moom la arab di wax al istisna. Mbir mi lii leen la may, waaye nag, waaye nag loola mooy istisna si arab. Loola mooy li nga xam ne dañ ko saa génne bokkut sax, waaye nag, waaye gi mooy ila an yadxulaha bi niyati qiyaam. Bi ngay julli si naafile gi wala bi ngay julli, da nga yéene ne naafile gi daal bëgg naa koo taxaw ba mu yegg. Loola ngay sa intention, loolu la tey, loolu nga yéene. Te yonent bi dafay wax ne an niyatu ablaqu min al amal. Gis nga, yéene moom la Yàlla gën a accepté si jëf. Par exemple tey su ma ne woon damay dem si ngénte Ibrahima Jemme suba, waaye ma ne am naa yéene bi nag, incha Allah, bët set ma am gàllankoor dew ma. Gis nga faatu mi dem te amul yéene, nga xam ne jëmm ja moo teew. Man mi amoon yéene te dew ma, man maa ëpp, man la Yàlla gën a reconnaître sama jëf si ki nga xam ne dem na ak jëmmam te àndut ak yéene. Moo tax ñu ne la ila an yadxulaha bi niyati qiyaam. Moo tax kon lépp looy def rek da nga si jël yéene ga, waaye bu yéene nga ñëw rek te jëmm jë def présence, Yàlla nee na soxlawuma. Parce que yéene ji fan la nga koy fekk? Mooy si xol lañ koy fekk. Lan mooy xol? Moom dong la Yàlla tudd si benn cër si Alquran ne bu ngeen ñëwee àllaaxira, benn xol bon cër boobu dong lay di auditer, moom dong lay di ubbi malaanam xool lan lañ fa def. Ñu ne ko lan la? Mu ni allahu wal qalb, loolu mooy xol. Yonent bi ne am na benn cër bu nekk ci biir yaram, bu yàqoo jëmm ji yëpp yàqu, waaye bu deferoo jëmm ji yëpp deferu. Ñu ne ko boobu cër ban la? Mu yonent bi mu ne mooy ay alqalb, mooy xol. Kon xol boobu la Yàlla wax ne ila man atallaahu bi qalbin salim. Loolu ci Alxuraan koy fekk. Amul fenn fu Yàlla tuddee te beneen cër si doomu aadama ne danaa ko xool, danaa ko vérifier lu mooy xol. Ndax xol si la lépp considéré wu, si la lépp basé wu, mooy base bi. Kon fexe leen xol yi di am yéwén, di mucc, ndax lépp loo wax si xol la bàyyee ko ci fi nga door koo wax, nga door koo dox, nga door koo laal, nga door koo fóon, nga door koo yanu. Kon nag defar leen xol yi kon, ndax bu xol defarul rek dara du defaru. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Moo tax ñu ne la kon nag yow mi naafila, su fekkee da nga yéene ne damay taxaw naafila gi yépp, boo demee ba si biir nga taxaw, naafila ga yàqu na, ndax yaa ko signé woon. Ndax li nga signé rek moo fay nekk. Banque ba boo fa demee nga signé fa 1 million, sa signature ba dong mooy valable. Kon bu ëllëgee boo ñëwaatee dañ la yaa fi signé woon ne yaa leboon 1 million bii. Kon nag la nga yéene mooy signature. Jàpp leen ne signature mooy yéene, mu jeex tàkk. Comme noonu la demee nag si naafila gi, te yéene woon nga taxaw, boobaa nag fa yamtaniu julusuhu ba'da salika. Léegi nag dañ lay interdit sa toog si biir naafila gi, dañ la koy interdit ba diiran li naafila gi di diire yëpp ba muy jeexee, dañ lay interdit nga toog, ndax yéene woon nga ne naafila gi daal dama koy taxaw ba mu jeex. Mu mel ni ñu mayoon ci waxtu mu ngi xëcc jëm si jeex. Ki nekkoon ci caméra bi Ibrahima Jémmi, ki nekkoon ci micro bi sëñ Habib la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.